Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Nee naa leen aussi tamit, comme ni ma leen koy waxee saa su nekk, lépp loo xamante ni c'est actualité buzz la, moo xam people, moo xam actualité politique, lu mu ci doon rek, Sénégal 7 da leen ko daal di indil, tegal leen ko ci table bi, ñu daal ko daal di waxtaane. Ki ma invité tey nag, macha Allah, doonatul koo xamante ni si ku ñuy présenté la, ndax nee naa la boo nee grand Assane Lo rek, doonatul ku ñuy présenté ci réew mi, ndax nee naa la boo xoolee série yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal di def buzz, macha Allah, jaar na ci, def na ci liggéey bu am solo, nekk na koo xamante ne si nee naa la ñëpp lay liggéeyal. Mu ngi ci artistes yi, ah, mu ngi ci ñi nga xamante ne si moom mooy wàllum buzz bi. Grand Assane daal, mënoo doo xam sax fan nga koy féetale, parce que nee naa la lépp loo xamante ne actualité la rek, macha Allah, tey méngoog jamono, tey def buzz, di def bruit, boo xoolee ba ca biir biir di nga ko ci gis. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokki internetu Sénégal 7. Grand Assane, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internetu Sénégal 7.
Waaw, maa ngi leen di fay, di la ziar yow it, di ziar àdduna. Comme ni ma koy faral di waxee rek, ki ma jege, ki ma sori yëpp, kenn ku ci nekk nee naa la jàpp loxo, di la wax ne la salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ñun tamit ñu ngi lay fay. Comme ni ma ko waxee ci bi may ibbi sama émission rek, nekkoo koo xamante ne si ku ñuy présenté nga ci réew mi, macha Allah. Mais tey jii am na peut-être ñi nga xamante ne sama genre gi nga xamante ne bu ñu xamee grand Assane Lo, ñu ngi ko xamee ci série yi, rawatina fi nga xamante ne moom mooy Evenprod. Tey bëgg nañu xam nouvelle génération bi di la gis rek ak di la dégg léeg-léeg ci yenn spectacle yu mag yi, yenn wàllu sañse beeg, wàllu ménagement beeg ñoom seen, bëgg nañu xam tey kan moom mooy grand Assane Lo.
Waaw, grand Assane Lo mooy li ma lay faral di wax, li may faral di wax souvent. Grand Assane Lo mooy nit ku simple, ku dal, koo xamante ni si moom il est là pour servir tout le monde. Donc nit koo xamante ni aussi en fait nitu nit ñi, xaritu nit ñi, maanaam voilà quoi. Am na loo xam ne sax mënuma ko wax, parce que comme li ñuy faral di wax rek, des fois nit, des fois du lépp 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 nga mën a wax ci sa bopp daal. Mais daal jàppale ne daal Assane Lo ngi nii. Simple, taalibe, gën a suufe ci lu Yàlla sàkk, di sàkku nag ñaan, di sàkku lépp ci doomu aadama yi, wax dëgg fa ne xel.
Teg ci bari tiitar.
Waa, tiitar bi c'est normal, parce que xam nga lu tax tiitar normal? Dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni nit ñi boo bariwul tiitar duñ la jox cër.
Duñ la jox cër, d'accord.
Mag ñi dañuy wax naan nit day bari tiitar. Parce que bari tiitar moo tax bu ñu waxee takk ci yow rek ñu ne ah, ku bari tiitar. Xam nga tey nga ne diw rek bàyyi mu sedd neexul. Tey jii boo nee des fois nga dégg ñu ne la diw, ñu ne la ku soof. Diw ñu ne la ku réew. Diw ñu ne la ku mën a maye. Waaye tamit ku bari tiitar, il faut ñu ne diw ak diw.
Grand Assane
Waaw, bari tiitar boobu moom du mës a dañ. Damay ñaan Yàlla mu mës a yokk, parce que tiitar bi daf ma am lu ma may lu bare bare bare.
Nga bari tiitar bi.
Waaw.
Macha Allah. Mais grand Assane, ñun ñi nga xamante ne si peut-être tey ñu ngi la xamee ci côté théâtre, côté li nga xamante ne dama naan sax théâtre moom daanaka amatul léegi, téléfilm la ñuy wax. Nga nekk ci milieu showbiz, boole li nga xam ne moom mooy téléfilm bi, wax naa la ko léegi, nekk ay yor ay communication, gérer ay artistes yu baree bare bare, macha Allah, et puis tamit di leen solal. Grand Assane, yooyu yëpp naka nga ko mën a boolee mu dajaloo ci yow?
Waaw.
Ci benn nit bi.
C'est une très belle et très bonne question aussi. Bëgg naa question bi parce que li tax mooy ñu bari des fois dañuy gis nga nit boo bëggee dara def ko day yomb. Gis nga koo gis mu nekk ci mbir di ci sonn wala mu toog jékki-jékki ne yëgatuma ko rek, c'est parce que amu ci amour. Man Yàlla dafa dogal lépp li ngay wax ni yëpp dama ci am amour. Bu dee wàllum série, dama am amouru art.
Art.
Bu dee wàllu sañse, dama ko bëgg sama xol bi. Bu dee wàllum xool nit, relooker ko, defar ko, dama ko bëgg ci sama xol bi. Damay romb sax nit mu solu sax, ma gis ne am na benn touche bu manqué sax, damay ñëw tooñ la sax ne la rafet na, am lu ma ci yokk wala am lu ma la ne defal lii wala defal la. Du ma ko tey parce que man maa mel noonu en fait.
Macha Allah.
Waaw.
Yow yaa
Kon boole ko du jafe. Bu doon sax mille choses à la fois day yomb ci man parce que lu ma bëgg la. Waaw, dara boo ko bëggee maanaam day yomb ci yow.
Day yomb ci yow.
Waaw, méttiwul ci man.
Macha Allah.
Méttiwul ci man.
Ci ba tey rek ci série yi, parce que moom laay wax, si laay resté tuuti rek. Parce que ñu bari ci lañ la xamee, man mi di wax ak yow si laa la xamee. Mais dañu jékki-jékki gis grand Assane rare ci série yi. Gisatuñ ko ci série yi. Lan la, dafa amatul temps bi wala dafa amatul jot?
Waa non, du problème amatul jot. Xam nga li may faral di wax, loo gis dafa am commencement. Te butiku mbagg bu nekk xelam a ngi ci magasin. Détaillant boo gis xelam a ngi ci ëllëg mu nekk grossiste. Waaw, dafa am nag foo xam boo ci tolloo laaj na des fois nga xaw a nag defaral sa yëf bopp. Waaw, ñu lay jël chaque jour di la fay neex na lool. Waaye nag ki nga xamante ni moo lay fay, li mu mën bu ko mënoon du la fay.
Dëgg la.
Te moo ne li ngay liggéey di ko apporter lu baree bari, du temps nga defal ko sa bopp. Gën na trop. Du ma ne nag bàyyi naa ko ma woo ma liggéey ak yow. Ba tey ñu ngi may woo, am na ñoo xam sax ba tey maa ngi ak contrat ak ñoom di liggéey, dafa génnagul.
Ah, yaa ngi ci téléfilm yi nii di jouer nii.
Si, joué naa série yoo xam c'est à l'extérieur. Lamine Bremen tey moom moo ko joué. Yaa Awa Bundes, boîte bu mag bu nekk Allemagne. Yóbbu nañu partout ci Europe presque. Ba pare kooku, attends, promoteur la ci wàllum musique, promoteur la ci wàllum aussi cinéma. Maa ngi aussi liggéeyal tamit aussi koo xamante ni si en fait benn xale bu tudd Binou Laay, mi ngi Canada. Ñëw na sax Sénégal uniquement pour tourner série, moo ko fi indi. Donc série boo xamante ni actuellement, mais mi ngi tudd Lomotif.
Lomotif.
Ah oui.
Mais loolu tur bi garaaw na de.
Mais lu doy waar lañ ci joué.
Le motif ngeen woote.
Lu doy waar lañ ci joué ba pare am ay kàngam ci biir. Xale bay jógee Canada ñëw fii. Ñëw.
Série bi Sénégal lay daw wala Canada?
Mais Sénégal Lay daw, fii lay daw Sénégal, ñu ngi koy tourné.
Macha Allah.
Ñi ngi ci lu rëy, man ak moom. Silla mi ngi ci. Ah, le grand réalisateur mi ngi ci, Tafa. Yaa Tafa benn daabo bi nekk Subatel aussi.
Subatel.
Il est là comme régisseur dedans. Ak pas mal d'acteurs. Ay mère Alima ñi ngi ci biir. Mais série bu doy waar.
Loolu bu génnee dina toj.
Mais écoute, dama ci mosal gars yi tuuti ak tamit yeneen série yoo xamante ni si gars yi ñu ngi koy tourné. Voilà, donc ak yoo xamante ni jaragul ma koy dévoiler. Mais ñi ngi ci pour parler yeeg yooyu quoi.
Macha Allah.
Raaru moo parce que dama bàyyi série. Mais dama raar parce que damay dëxëñu pour defaru.
Pour defaru, macha Allah. Raaroo pour bàyyi série, mais da ngay raar pour dëxëñu pour defaru. Loolu waxu mag la, macha Allah. Ba tey comme dugg nañ ci série yi rek. Naka nga gisee sunu série sénégalais yi nga xamante ne si mu ngi daw te gisuñu ci grand Assane Lo? Sa jàngat ci série yi, rawatina waa Marodi, rawatina tamit kër gi nga xamante ne si ñu bari fa lañ la xamee, muy Evenprod, ñuy dawal série boo xamante ne si mu ngi tudd Bété Bété. Gars yi bëgg ko lool, di ko apprécier bu baax a baax a baax. Mu am coow nag, série bi fën lool, am coow. Naka nga jàngatee série bi?
Mais nice rek, macha Allah, gars yi avancé nañ trop. Oh, kontaan. Marodi mi ngi def lu rafet. Marodi xaw na ma rey ci koor gi ci Belle Famille.
Belle Famille.
Oh, Babel aussi. Nga ñëw ñu ne bërët dal ci waa Evenprod, ñu indi la Bété Bété.
Bété Bété.
Te am na keneen ku war a ñëwaat koo xamante ni si GPS la, moom moo créé Famille Lam. Mais Famille Lam aussi joué naa ci. Avant may voyager laa ci tourné. Dellu ñëwaat encore tourné waat ci série boo xamante ni presque mooy sélection nationale bi, artiste boo xalaat ci Sénégal mi ngi ci série boobu. Kon donc avancement am na, et pourtant c'est des Sénégalais yu jël seeni millions dépensé ci. Ku mel ni Fallou def na ko. Mais Bété Bété, mais rien à dire.
Chapeau.
Waaw.
Affaire waaso biñ ci wax nag.
Waaye Yow loolu da koo gën a neexal. Da ko gën a neexal.
Kii géer la, géwél la.
Mais Mais loolu fi ne, maanaam ñun li ñuy gars yi ruumandaat ci suuf.
tëgg la, ñeeño la.
Mais moom la Bété Bété génnee, moom la Famille Lam génne, moom la Babel génne.
Macha Allah.
Te booy seet tey Sumbulu, man dama ko naw, respecté ko, bëgg ko trop, parce que dafa jël risque. Loo xamante ni suñuy maam dañ fi nekk, kenn ñemewul a wax pipe un mot.
Risque la de. Risque la de, ragal du ko def.
Ragal du ko def de.
Déedéet.
Moom mu xëy suba taxaw imposer ko nit ñi. Bi mu fi waxee ne ñeeñoo Xaramata Njaay, lu ne dégg nañ ko.
Dëkk bi yëngu na.
Di ko saaga ak di ko ne tey ñooñu tey ñu retourné di ko toppaat di ko seetaan.
Wallaay.
Mu toogaat jékki-jékki keroog na man ñeeño du ma toggal may lekk. Non, dama kontaan man. Non, dama ci bég parce que boo demee ba nit saaga ko ci rek, c'est parce que rôle bi, non, incarnation bi mat na. Te kii di Sumbulu xam ne dafa am charisme, am professionnalisme aussi. Te nag Evenprod du jël cuune.
Déedéet.
Du jël cuune.
Du jël cuune.
Non, vraiment, man je suis fier en fait ci série yi daw yëpp Sénégal, vraiment.
Preuve bi kay mu ngi nii déjà, yow rek joué nga ci boo xamante ne si su ma juumalee Mœurs.
Idole.
Grand Idole, waa Mœurs, Infidèle, macha Allah. Grand Assane, sa relation ak xale yu jigéen yi du sama question nag. Nañ lan moo tax grand Assane di ci série yi ñu mu ci.
Lan moo tax grand Quoi, bëgg jigéen quoi.
bëgg jigéen daal? Muy bëgg jigéen ci série yi daal.
Mais c'est normal, góor day bëgg jigéen, jigéen day bëgg góor. Sénégal, boo bëggee góor di góor, ñu ne góor jigéen nga. Soo dee jigéen bëgg jigéen, ñu ne la guwin nga. Te l'islam sax daf ko tere. Parce que nous tous, on est né par la sexualité. Góor ak jigéen ñoo ñu jur. Góor ak góor jurul, jigéen ak jigéen jurul. Jigéen a ma jur, jigéen a ma defar ba ma toll nii, jigéen a ma defar, toppatoo ma ba ma dem ba jigéen gis ma bëgg ma. Kon su ma bëggul jigéen, lu may bëgg?
Moo ma jaaxal.
Nit buy dund da ngay def yëfu kuy dund. Boo dee nag, la nga fay fekk nga def yi fi néew. Mais di dund di def yi fi néew, dund boobu dee def ko gën.
Yàlla na ci Yàlla.
Parce que àdduna bii ñu toll nii neexul, yàggul. Ba bi ngay ñëw wala ba ngay toog wala ba démb tàgg nañ la ku la jege mu metti la, wala koo xamoon wala koo dégg. Kon àdduna bi boo ci nekkee, defal yi fu nit. Appellation boobu noonu, soo demoon tey Europe tey, ngay ànd ak ay góor di photo ak moom, ñu ne grand bi baadu. Nga ànd ak ay jigéen, ñu ne la guerrier nga. Ah, kon kay guerrier la, damay bëgg jigéen te yàlla na yokk.
Bëgg jigéen gi yàlla na yokk.
Day gën a yokk, dama koy ñaan suñu borom saa su ne.
Jeex na, macha Allah. Léegi bala ñoo jeexal ci li nga xamante ne moom mooy série yi rek, wax nga ne aussi yaa ngi joué ay téléfilm yoo xamante ne au international la. Loolu ndaka la demee ak ndaka la def ba bokk ci? Wala dañ la gis sa profil, ñu kontaan ci yow, gis li ngay joué mu neex leen, ñu woo la ci, wala ndaka ngay def bay joué série yoo xamante ne si du daw fii au Sénégal?
Waaw, certes, xam nga des fois producteur, c'est quelqu'un boo xam te ne œil bi mu am dafa graaw. Du la gis ak yaa ma neex rek mu jël la. C'est un gars boo xam te ni il est en Allemagne, il s'appelle Lamine Ndiaye. Boîte bi tudd Yaa Awa Bundes. Mu am doole lool, yóbbu na Sidi Diop, yóbbu na pas mal d'artistes en Europe, Kéba Seck, ku nekk. Bu dugg ci théâtre en fait, étudier ko, xool situation yi avec un grand réal qui s'appelle Khalifa, mu nekkoon Marodi aussi. Donc du coup mu jël ma, ñu jël ko aussi ku mel ni Xalima Gaaj. Xam nga ni ku dégg Xalima xam ni du ko ndaw.
Non, du ko ndaw, ndaanaan la.
Tey jii ku mu ndaw, ku ko dégg xam ni kii ku mu ndaw la appellation, mais ndawut.
Waaw, ndawut, ndawut si jëm.
Laay jara ku ko dégg. Te ñoom ñëpp ñoo demandoo tourné ndoo. Tey li waraloon exemple sama problème bi amoon, ñu ne Sénégal Assane Lo dafa takk ñaareel. Moo takk ku moomu ndaw, série boobu la. Série boobu la, on a fait deux fois en Europe, dem nañu def 30 quelques jours, dem delluwaat def 40 quelques jours, tourné fa ay affaires yoo xam te ne bu génnee, non, dama ragal ne tubaab bi sax ñooy nangu série boobu. Sérieusement, parce que dañoo développé ni africains yi di dundee ak tubaab yi, ak tubaab yi ni ñuy dundee ak ñun. Ñi fa nekk pendant 44 ans, 45 ans, dem ba nekk homeless, mooy ñi nga xam amuñu, c'est des sans-abri. Sénégalais yoo xam ñu ngi fa bëgg ñibbisi, mënuñu ñibbisi. Ñun gis nañ fa ñoo xam ne dañ leen wax ak ñoom ñuy jooy.
Ndeysaan.
Et pourtant sénégalais yu bari ñu ngi leen ñee. Ñooñu dem nañ sax ba dugg ci série bi. Dem nañ ñoo xamante ni si exemple en Allemagne, sa doom su amee yenn âge yi te majeurul, boo koy sonal, bu demee école ne da nga may sonal, bu police ñëwee day téye sa doom ba keroog muy majeur nga soog koo gis ci xaran. Am nañu toog ay 18 ans gisuñu seen doom 20 ans.
Ah bon?
Bah oui. Ñun dañoo génne mbuut yoo xamante ni si africains yi bari dañ doon def pat di noppi. Ñun ñu génn ko ci théâtre. Non, série boobu moom génn nañu ñi jaar ci gaal gi ñëw jaaree fa dof nekk en Allemagne. Ak ñi nga xamante ni si dañoo découragé, dootuñu ñëwati Sénégal. Parce que dañ leen ci def jëf ju ñaaw.
Loolu lépp ci biir série bi la.
Lépp a ngi ci série bi. Te bi ñu demee foofu, ñun defuñu ko parce que xel bu ñu xalaat, dañoo gis nit ñi ni ñu dundee. Lamine inspiré ci loolu, jël idée yooyu. Ne gars yi joué leen ko. Boole ci nag def ci moyens yu dul jeex. Moom ak Daba, benn femme bu nekk Sénégal boo xam moo yor agence de kii business voyage, mooy billet d'avion yi da koy jaay et tout ça, di def logistique aussi en fait.
Macha Allah.
Ñoom ñaar, franchement.
Macha Allah. Ñu génn ci li nga xamante ne si moom mooy côté art beeg théâtre beeg ñoom seen, ñu dugg tuuti rek ci politique ndax mënta ñaax. Grand Assane Lo, patriote.
Waaw, fi mu toll nii moom dëkk bi nee na tekk vraiment, parce que dafa mel ni sénégalais yi dañ leen a libéré.
Dañ leen a libéré maanaam.
Psychologiquement, parce que ñëpp dañ doon wax naan nit dafi ñiy jóge, ñii ñëw.
Ñii ñëw.
Yàlla def loolu. Ñii jóge fi, ñii ñëw.
Dëkk bi paisible. Xoolal tey coow li amoon fii yëpp ba moom ay moor, lépp politique ko waroon. Tey am nañu tey nee na tekk. Li ma daan faral di wax, dañ daan xëy du premier au 30, on parle que de la politique. 365 jours, politique, politique. Dañoo dem ba sénégalais yi xamatuñu. Et booy xool politiciens yi, matuñu sax 1000 ci dëkk bi, ci 17 millions d'habitants. Ñoom ñooñu monopoliser, tënkuñu moom ñu. Pourquoi? Parce que seen làmmiñ rëy.
Déet waay.
Sonal ñu. Da ngay gis koo xam ne dafa jël léppam teg ci temps di jaamu Yàlla, politicien bi ñëw jaar fa sonal ko wet. Xoolal ñaata oto la ñu yàq ci dëkk bi, ñaata kër la ñu taal, ñaata dee. Lépp booy xool, boo ko tënkee ci wàllu politique la. Moo tax ma ne la ñi toog nii dañoo ñëw, suñu borom dafa indi benn ndox mu sedd boo xamante ni dafa mel ni dafa apaiser dëkk bi, nit ñëpp ne tekk di leen déglu, di xaar pour ñu liggéey.
D'accord. Naka nga gisee suñu njiital réew mu bees mi?
Waaw, man nag xaw ma ko. Comme sénégalais yëpp, am yaakaar.
Xamoo ko, mais am yaakaar comme sénégalais yëpp.
Comme sénégalais yi, ndax yaakaar yóbbu ñëpp Makka. Du ma taxaw mukk di wax ci moom loo xamante ni si wanuma ko, parce que nag aussi tolluwuma foo xam ne ni war naa koo waxal lu dul dëgg, parce que du ma géwlu juddoom. Te tamit aussi toll naa foo xam ne ni du ma wax loo xam te ni gisuma ko. Am na lum nu dikk, fal nan ko, réew mi neen tekk di ko déglu, na ko jëfee. Su ko jëfee rek dugg ci xolu sénégalais yi.
Surtout.
Man moom commencé na di marquer point ci man.
Ci yow.
Waaw.
Maanaam yaa ngi gis sa bopp daal ci liggéey bi nga
Non, gis naa ci moom daal, gis naa ci moom yaru. Gis naa ci moom bëgg réew mi pour l'instant. Mais nag xam nga, des fois li ñag yi di wax naan la bouche d'un pauvre est tellement propre ba buy wax bul ko déglu. Nit balaa nga koo déglu, fi may waxee nag par rapport ak li ma la wax léegi ci tubaab, na nit ñi comprendre, c'est pas parce que il est pauvre. Mais d'habitude en fait olof day wax naan nit balaa ngaa gëm waxam mu nekk ci donkaasi gi wala mu yor.
Mu nekk ci donkaasi.
Mais ku ñàkk.
Dëgg la.
Toujours Yàlla rek la lay wax.
Yàlla rek la lay wax, waaye
Mais bu amee cenc may. Donc du coup moom may nañ ko temps, Yàlla bu yaakaar tas. Mais daal man xam naa ne marqué na ay points ci man. Def na ay gestes yu ma neex, yoo xamante ni si du xaalis du dara, mais yëg-yëg. Lim dafa daf ko def ci Aminata Mbengue Ndiaye bi muy prêter serment ak fi dëkk bi toll, ak notoriété bi ko Yàlla mayoon keroog, mais dafa déplacé wu dem. Keroog grande mosquée dafa julli, dafa dem yëkkati imam bi jug mu yëkkati ko. Gis nga geste yooyu noonu ndaw na trop, mais dafa am lu muy jariñ, surtout un président de la République. Waaw, foofu naw naa ko ci boole ko aussi dal na te aussi macha Allah yaru na aussi.
D'accord, kon daal yaakaar bi ñëpp am ci moom daal.
Moom la am ci Waaw, Yàlla bu mu tas.
grand Assane am ci moom. Macha Allah. Grand Assane nag, ñu dugg ci milieu showbiz, mais bala ñoo dugg ci milieu bi nag, grand Assane, style bi, mën a sañse bi, classe bi, dégg naa sax ñu ni star yu bari ak ay artistes yu bari grand Assane da leen di solal. Da ngaa am collection boutique wala dafa am ñoo xam da nga collaborer ak ñoom, di liggéey ak ñoom, di solal artistes yi wala?
Waaw, man nag du ma limité wu. En fait, j'ai une marque qui s'appelle Yes. Yes mooy Yanj Eva Sénégal. Yanj mooy rafet. Everyday Sénégal mooy Yes.
Mooy Yes.
Waaw.
Ok.
Bon, marque la boo xamante ni si c'est une marque déposée. Vraiment dem naa ba Europe, am na yu ma fa commandé yoo xamante ni léegi nit ñi gis ko. Donc am na aussi yu bari yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy sol di xam marque bi nànk-nànk.
Di xam marque ma.
Parce que yàkkamtiwuma ko.
D'accord.
Maa ngi solal nag ay kilifa, di solal ay star yoo xamante ni vraiment ñi ngi teg Yes ci seen yaram.
Ñu ngi teg Yes seen yaram.
Waaw.
Star yooyu.
Léegi pour nag ñeneen ñi, boutique yeeg yooyu, damay liggéey ku ne. Man tëjuwuma. Tey boutiquier bu am wala kenn ku am marque am wala benn affaire am ñëw ne ma: "Grand, bëgg naa ñu liggéey." Pourquoi pas, damay jël sa marque, ànd ak yow dem liggéey ak nit, parce que du sama marque rek la ñëpp di wër. Tey nit a ngi wut Adidas, kii di wut Nike, kii mi ngi wut Reebok, kii mi ngi wut na leneen ak leneen ak leneen. Nit ñi ku ci nekk sa choix.
D'accord.
Moo tax nag may liggéey ak ñëpp.
Ngay liggéey ak ñëpp.
Waaw, du ma tënku rek ci sama bopp.
Macha Allah.
Ku ñëw ne ma sa marque, ma jox la. Ku ñëw ne ma marque jàmbur, ma dem lijjantil ko, habillé la, solal la.
Daal lay habillé, solal la. Mais sa marque, ndax suñu ay doomi réew ñu ngi koy sol, ak ñan ak ñan ñoo ko fi solo?
Bien sûr, ñu ngi koy sol. Sama marque ñu ngi koy sol. Parce que sama marque, booy xool artistes yu bari ñu ngi koy sol. Xam nga dafa am ñoo xam ne exemple, xam nga man des fois li may faral di wax, dama toll ci monde fi, du moins dëkk boo xamante ni Damay éviter des fois di wax sax yenn yi. Parce que am na fooy taxawee tey ni léegi ne solal naa Michael Jackson sax, nit ñi duñ la mën a gëm. Et pourtant mën na ne. Te ñu ngi koy def, ñu ngi solal ay kilifa yoo xam ne bëgguma sax di citer seeni tur.
Mais wax ñu ci kenn koo xamante ne si grand Assane dinañ xam ne ah waaw, kon grand bi markam bi kat mu ngi avancé bu baax a baax.
Mais Yes solal na ay star yu bari, solal na ñu bari, solal na Sidi, solal na Carlou, solal na pas mal d'artistes, ay artistes yu bari. Yes a ngi solal ñoo xamante ni en fait mooy li may wax rek, bugguma di citer quoi. Parce que des fois du contrat maak ñoom. Parce que contrat bu ñu liyee woon, mën naa ne diw am nag moom contrat. Yes bi day def ay tenues africain, di def ay affaires yoo xamante ni ay costumes yoo xamante ni pas costume tubaab bi, mais africain yoo xam ne ak ay Waaye ay costume africain yoo xam ne ak ay design yoo xamante ni lépp c'est unique, yoo xam ne ni fii la au Sénégal en fait.
Costume africain.
Waaye defarul nag ay t-shirt, defarul ay blouson, non.
Defarul ay cap, defarul dara.
Def non, non, Yes eggul foofu. Yes en fait li muy def mooy moom en tant que manager Yes, day ñëw ci kenn relooker ko, solol ko ci par rapport ak yëre yi nga yor. Des fois di nga yor ay costumes yu bari, mais doo xam noo koy mélanger. Des fois costume yi ëpp la, nga war ko def près du corps, am noo koy centrer et tout ça. Suñu liggéey la. Dañuy ñëw liggéey ak yow. Loolu manager u Yes moo ñëw liggéey ak yow.
Macha Allah.
Léegi Yes bu ñëwee dina la présenter en fait tenue yi, ne la man je fais ça et ça avec des pantalons, ah ay coupes yoo xam te ni maar day tali, nga nangu, ñu indi suñu marque jaay la ko.
Macha Allah.
Parce que Yes, ça coûte cher.
Yes moom góor rek lay solal wala góor ak jigéen?
Non, Man c'est unisexe en fait. C'est unisexe.
Day solal jigéen.
Damay solal jigéen. Mais pas tenue jigéen, mais style góor quoi.
Ah, ci style góor.
Waaye ci style góor.
Maanaam ci modèle góor bi.
Ci modèle góor bi laay Waaw.
si la jigéen bi di sol. Macha Allah. Grand Assane, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy showbiz bi. Parce que su ma juumulee, yaakaar naa ne yow yaa nekk manager communication Subatel. Su dee juumuma, musique ah. Voilà, léegi nag gis nañ ni que macha Allah Subatel yéen a ngi waajal benn événement bu mag, muy ki nga xam moom mooy Sidi Diop, ngeen war a ànd ak foofee nga xamante ne moom moo di Zénith. Ñu bëgg nga ñëwal ñu ci, parce que bëgg nañ ci aussi tamit ay leeral.
Ay leeral quoi.
Ay leeral, waaw. Bëgg nañ xam.
Sidi nag Dafa xew nag.
Ah, doy na waar daal, en tout cas doy na waar de. En tout cas Zénith bi moom gaa yaa ngi koy waaj a waaj bu baax a baax a baax a baax. Grand Assane ak showbiz, dugg nañ ci musique bi.
Waaw, showbiz nag Yàlla dafa def bi ma ciy dugg yàgg na trop, showbiz.
Bi ngay dugg ci showbiz.
Moo man yow.
Yàgg na trop, mais yow grand Assane, kon da ngaa boole, da ngaa judd rek nekk ci showbiz, nekk ci musique, nekk ci li nga xam te ne tamit ak mooy cinéma bi.
Non, dama nekkoon ci gannaaw. En fait xam nga des fois les hommes de l'ombre, man homme de l'ombre laa woon autant. Dama nekkoon manager ci artistes yu bari, di leen propulser. Parce que Waaye parce que dama nekk ci agence de communication et publicitaire en fait.
Yow mi.
Artistes yu baree bari liggéey na ak ñoom, jël leen publicité, def leen panneau, def leen ay affaires yu baree bari baree bari bari. Tey booy xool tey séddoo bi gars yi di doon wax autant Orange jaay ma séddoo, man maa ko créé. Sama agence de com moo ko créé. Man maa exemple indi Alizé devient Orange, man maa def branding bi. Kon loolu yàgg na. C'était en 2006 je pense, comme 2005. 2007, 2000, 2009 ñu génne album Wally Seck.
Yow nekkoon nga ci Wally Ballago Seck.
Mais maa créé Volio, man maa créé nu mu tudd logo Wally Family.
Faramaren. Wally Family.
Volio maa ko génne.
Yow mii grand Assane.
Alors ñun la. Dama lay wax équipe bi rek. Kiné Wilane, Charbel, Ibrahima Diouf bi ne Belgique, Oussou Bébé bi nekk Paris, mooy ki nekk TikTok bi, Oussou Bébé bi ngay dégg. Ak Joe Amat.
Dina ci nekkoon.
Papis Ndaw.
Kon bala may dugg ci Sidi, war naa dugg sa digganteeg Wally.
Ñooñu ñooy base Wally, ñooy sookulu Wally Seck ak Matar Subatel mii tey.
Wally ci seen ay loxo la nekkoon.
Mais bien sûr.
Lan
Show kon non, pour te dire, waxuma ko pour dara, mais pour wax la ne la showbiz dañ ci yàgg. Après nag ci la ñu nekk di dem. Man li tax ma feeñ sax, série yi moo tax nit ñi xam ma. Mais man bu dul woon série yi ba tey mën naa continuer di liggéey ci showbiz te nit ñi duñ ma xam. Mais bi ma fësee ci série nag ak yenn publicité yi may def ak yooyu, ci la nit ñi nag xam nga tamit aussi jamono jooju y avait pas de WhatsApp, y avait pas de TikTok. Mais léegi la WhatsApp am, léegi la TikTok am.
Surtout.
Moo tax nag léegi lu bari fës.
Yaa moo tax lu bari fës.
Moo tax lu bari fees. Léegi bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Bercy Sidi Diop bi, wax nga ne yoroon nga ki nga xamante ne si moom mooy Wally. Lan moo waral séparation bi?
Mais écoute, dañoo waroon liggéey liggéey, ñu war a bàyyi bàyyante.
Da ngeen a waroon a liggéey.
Waaw, ñu liggéey, Yàlla def ma jaar, mu jaar ci ñun, ñu liggéey ak moom, génneel li ñu koy génneel, après mu waaw, mu defi leneen. Divorce bi noonu la, mais du rayante wu amu ci dara, amu ci. Parce que boobu en fait, xam nga 2009 ak léegi. Nga def promotion boobu, kenn ñemewuloon ànd ak Wally Seck.
2009.
Ah oui, ah oui, léegi la rek, mais amul ku amoon fitu taxaw ànd ak booy bi.
Ok, yow nga jël, yéen ngeen jël engagement bi boobu.
Def Def lu bare bare, perte suñu temps, perte suñu xaalis.
ànd ak moom.
Liggéeyul ko loo xamante ni maa day taali ba pare, dañoo fier ci moom aussi.
Mais tey ngeen am koo xamante ni si yéen a ko yor muy Sidi. Ñu gis ni ko suba teel teewee, macha Allah. Ñu gis aussi tamit Wally nekkoon ci yéen. Wax nga ko ba période yee ñu génn bu yàggul dara sax, ñu ngi gis que Wally su génnee tey, su mu xëyee suba gis Sidi génne, mu nekkoon benn concurrence boo xamante ni si nii ba léegi sax concurrence boobu mun naa ni moom moo nekk di continuer.
Non, écoute, showbiz la ñu nekk nag. Showbiz la ñu nekk.
Showbiz dañu nekk, moo waral affaire yi doon tàng.
Wally ak Sidi réeroo wuñ de.
Wally ak Sidi.
Moo nu ñuy réeroowee?
Réeroo wuñu.
Ñaari waykat yor micro. Du ñu réeroo de. Lu waaye wax sa moroom xam na mi ngi koy dégg. Réeroo wuñ de, mais ñi nga xamante ni ñoo comprendreul li musique di wax.
Maanaam sama genre geeg genre Amidou yi.
Ils n'ont rien compris. Ñi ngi def penalty bu rëy te xamuñu ko. Est-ce que ma xamal la ne la Wally ak Sidi Diop léegi ñu def duo?
Léegi ñu def duo.
Duo bu doy waar.
Macha Allah.
Musique bu nice lay doon. Xanaa xamoo ne yéen lii dafa juut, gis nga Wally Seck ak Sidi, lii dafa jiitu seen juddu. Yéen fekk yéen Yéen fekkewu leen Thione Seck ak Youssou Ndour, fekkewu leen Assane Ndiaye ak Thione Seck, fekkewu leen Omar Pène ak Youssou Ndour.
Defante bi, waxante bi.
Laaj ko étudiants yi njëkk ya. Yéen showbiz bi xew léegi virtuel la rek, dañuy dugg ci internet bi saaga yu sóob.
Waa, bari na ci de.
Moo bi Kiné bi ñuy dëjal Kiné Diouf, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, ndeysaan, mère bu kii ngi noonu.
Bu baax, bu jullite.
Macha Allah.
Ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa
Sidi dem na ba jaale ko kottanteeg Wally, ñu toog waxtaan ñoom ñaar lu kenn yëgul.
Waaw, mais grand Assane, loolu mënta ñàkk parce que dee aussi tamit nag kenn yéenewu ko kenn, rawatina nag artiste boo xam te ne waajuram dafa génn àddina.
Sidi Diop, Sidi Diop, déet. Non, non, dama leen di wax Non, dama leen di wax rek luy showbiz. Tey bu doon tey dafa am lu ñu jàppante woon, kenn du fa teg tànk. Parce que nag nit xew la ne jege la te demoo fa. Dañuy waxtaan quand même. Sénégal dëkk la boo xamante ni bu ne teel na damm na te duñu xam, dañuy jaawatle toujours lu neew yi ak lu duuf, te nañ def très attention ci artistes yi.
Ci artistes yi.
Artistes yi dañoo am jikko. Ni ñu mën a toogee ak yow ngay saaga diw, noonu la ñu mën a xëy suba duñ la tàggu dem seeti diw.
Ndax sa relation ak Wally, donte liggéeyatu leen, ndax yéen a ngi déggante wala des fois mu jékki-jékki wala mu message ne la: "Ah grand Assane, dama war a génne lii, dama war a génne benn affaire yooyu noonu."
Non, non. Non, loolu amatul.
Maanaam ndax relation yaa ngi dox?
Non, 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 amatul parce que Non, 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 xam nga lu tax amatul?
Kon kay foofu jàmm amu fa nag, grand Assane.
Wally kilifa la, man it kilifa la. Amatul temps boobu, mu ngi ci leneen, maa ngi ci leneen. Xam nga yéen des fois da ngeen di jaawatle dara te nit ñi duñ ko xam. Moytu leen di jaawatle amitié. Wally, il n'est pas du sama camarade de classe, liggéey moo ñu boole woon. Sama rakk man boo xam dama nàmp jox ko, mi ngi liggéey ak Wally Seck, mooy Seydou Boy, moo yor moom mooy ingénieur de son. Maa nàmp jox kenn mu kooku nàmp jox ko moom mii Seydou Boy tey.
Macha Allah.
Ah, alors kon man Wally munuñu am maak moom tiraillement, munuñu am maak moom arme de guerre. Maak Wally munul nekk. Wally sama fils la. Mais showbiz moo demee noonu.
Mais grand Assane, showbiz bi jaxasoo na nag de.
Léegi nag xam nga Xam nga ñan ñoo jaxase showbiz?
entre Sidi, Wally.
Ñi nga xam te ni comprendre waaw.
Parce que boo xoolee, maa ngi dalal bu yàggul dara koo xamante ni ci Faramareen bi la nekk, mais mu ngi wax ni que showbiz jaxasoo na, showbiz bi macha Allah, donte Wally ku ñëw mu accepté la, ku ñëw mu jël, mais ku ci nekk Am nga fooy yem ak moom?
Ah, barki dem maa ngi dégg rek, xaw ma maam, xaw ma lawbe, xaw ma.
Waaw, maam kii waay, maam, waaw, genre tur yooyu la de, moo nekk Feeling Dakar.
Maam Astu Waalo, xaw ma Ndeysaan, di wax naan Zénithu Sidi Diop du fa gis benn nit.
Astu Waalo, waaw. Du fees.
Jum na, ndax Subatel ëpp nañu 10 personnes, xanaa nag mën na fa gis sax 10 personnes.
Mais est-ce que loolu tamit du grand
Waaw, mais non, loolu dafa non, dañuy waxtaan. Xam nga soxna si. Gis nga Subatel, dinaa la jox nag benn secret ci Subatel Sénégal. Billaahi wallahi tallaahi, ak waxtu bii kuy woyu ñun ngay dimbali.
Kuy wëyu.
Laa ilaha illallah.
Kuy bandi daal.
Suba teel a bari ay maanaam bandi esprit ak cerveau ak maanaam def lu ñu saf. Gis nga li gars yi nekkee ci dëkk bi nii. Nga xëy wax ak nit, ñu jël seeni téléphone saaga sa ndey, posté ko di wane ngóora, ñoo leen ko daax. Gis nga micro bi, gis nga micro ni ma ko téye nii, bu ma jàkkaloon ak nit pour saaga ko ndey, man aw ma lu ma ciy rus. Man bu ma la daggalee nga xam ne ma ñaaw la meñ, te sama daggal li tax mu bon mooy fa may daggee ñaaw.
Moo ñaaw.
Mais xam nga lu tax? Dafa am loo xamante ni ñun moomuñu ko.
Mais ñooñu ñenn rek ñoo ko fi def, grand Assane, dogguma la, ku ci mel ni Cheikh Ahmed Cissé, ku ci mel ni Adamo, ku ci mel ni keneen ki, nu mu tuddati sax, maa ngi fàtte tur bi, dalal naa ko rek bu yàggul dara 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 dara, tam jógee léegi fi nga xamante ne si moom mooy Subateel, dem fi nga xamante ne si moom moo di Faramareen, muy sëñ Bada. Ñooñu rek ñoo fi nekk di dagg ci internet bi ah.
Non, man waxuma ñooñu, dëgg yàlla waxuma ñooñu. Ñooñu en fait.
Waxoo ñooñu?
Non, ñooñu moom.
Ñooñu ñooy défendre Wally di.
Waaw, non, ñooñu moom vraiment bëgguma ci xuus parce que seen liggéey la ñuy def. Adamo siquma ak moom lenn, daje nañu Allemagne ma ak moom. Nekk nañu vraiment, ñëw na seet si ma, mu doon ku nice bi mu ñëwee, grand Assane sourire ree, sama xaritu rakk la.
Moom Adamo.
Ah, ñu yendu toog bu guddi, ñu ñëw ko déposé mu ñibbi. Dëgg yàlla Adamo.
Cheikh Ahmed Cissé.
Mu kontaan ci man Assane lii ak laa. Cheikh Ahmed Cissé, man Matar ak Pape Diouf, man xaw ma ko.
Xamoo ko.
Dëgg fa neex yàlla.
D'accord.
Toog nañu jotaay maak moom, gisante nañu nii, waxtaan nañu, toog nañu, grand bi ça va, tak dem naa mu dem. Sëñ Bada ñëw na fële Subatel. Grand Assane respecté ma trop na ko, dëgg yàlla. Lu muy def day ñëw ne ma grand lii ak la nu jot a liggéey lu ndaw. Dama xëy à ma grande surprise gis mu dem di def leneen lu dul naka su dul noonu. Moom moo xam raison bi tax mu def ko, mais dama la bëgg tënkal na.
Woowu la waxtaanu ceeg yow, defu la dara, defu ci dara, da ngaa xëy xëy rek.
Munuma woo parce que bi muy ñëw Subatel tàggu man Indiwuma ko fa.
Indi woo ko. D'accord.
Te nag donte bu dee benn fan maag ko magee, te nag bu dee ñaari fan it aussi li mu mën mën naa ko, bu dee ñetti fan aussi am naa jot ni moom, bu dee ñeenti fan aussi gënumaa xam réew mi, xam naa réew mi nu mu tëddee te xam naa yoonu réew mi. Mais mooy li ma la wax ci Suba teel rek, gis nga ñi nga lim ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk dafa am looy def loo xamante ni si jubluwuñ ko ci ñun. Am nañu droit nag défendre seeni artiste, défendre seen mbër, défendre seen joueur. Mais dama ne la bëgg a wax ne rek en gros les brebis galeuses yooyu nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bii di saaga nit ñi. Ñun bis bu ñu jugoon pour def ko keroog la ñuy naan Suba teel nañu tëj gaaw internet yi. Am nañu temps bi, am nañu connexion bi, am nañu téléphone yi koy def, xam nañu plateau digitaux yi nga xamante ni si fu ñu taxaw lancer suñu produit digital yépp dugg.
Mais est-ce que am ngeen nit yi koy def?
Laa ilaa, ñun duñu yónni kenn, ñun ñoo koy defal suñu bopp.
Yéenay defal seen bopp.
Way.
Maam Waalo taxaw ci internet bi ni que Bercy 10 personnes sax du fa dem.
Waaw, non, Maam Waalo, xam nga c'est normal. Xam nga tamit aussi nit ki boo bëggee lekk alalam da nga ko koy yëgal.
Da nga ko koy yëgal.
Ndeysaan, xaa xamoon ne li gën a metti ci àdduna mooy lan? Ndeysaan, nga bëgg lekk alalu diw, il faut nga wax ko lu ko neex. Xam nga des fois Sénégal boo gisee des fois saagakat yu bari di saaga ak defkat yu bari di def nii, ndeysaan dañuy bëgg lekk alalu diw. Léegi bëgg lekk Alalum diw ak bëgg lu ko neex moo waral ñuy def yenn yi.
Moo koy waral. Mais grand Assane, sànq da nga wax benn wax bu am solo, nga ne que showbiz ñun ñëpp xamante nañ. Xamante ngeen seen biir. Daanaka ñun genre ñun man mi nga xam maay Fafa wala peut-être benn Amidou, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci ginnaaw xamuñu dara.
Xamuñu
Maanaam ñun daal ñoo ci nekk ay kii ngeen ñuy réere, ngeen ñuy réere, mais yéen ñëpp xamante ngeen seen biir.
Dañ leen di nax. La politique mi ngi nii rek laa lay jox showbiz rek, damay dem ci politique bi Compal la un peu ci showbiz, ne la dafa am ci politique bi. Xoolal politique bi, ana Macky Sall? Demul.
Ah, ñu bari de ñu naan moo nekk si ginnaaw Diomaye.
Yàgg cela 6 mois, un an, ay dee ngay gis tell bal, nit ñaa ngi daw, journée morte, kenn du liggéey.
Wallaahi.
Nit ñi toog seen i kër yi di yor course, di ñaan Yàlla lii jàmm Yàlla na fi am. Adji Sarr, ñëpp di wër. Waa tey ba ñu demee tey ba ñoom ci seen biir ñu war a gisee, convoqué wu leen ñu dem avant muy def prêter serment.
Wallaahi.
Demul pale fekk ko fa ñu toog waxtaan seen i waxtaan, waxtaan boo xam ne si dañ leen wane rek en tête nii, ñu jékki-jékki wane leen ñu génn leen, wane wuñu fu ñuy toogee di waxtaan. Naanuñu seen café foofu. Da nga xam lan lañ fa wax?
Déedéet.
Et pourtant ba muy dem tàgguwuñ ko ne ko grand frère merci beaucoup. Adji Sarr anamu bi muy dem? Adji Sarr bi dëkk bi metti dëgg, Adji Sarr dafa mënoon a egg fi aéroport Yoff bi. Bi dëkk bi demee nag ba commencé dugaluñ ko aéroport bi, jëlal ko avion mu toog dem. Daggal ko billet. Waa léegi loolu yëpp nga defa ni du lu ñu tënk waxtaanee ko, te bu ñu tëb mu am de. Showbiz a ngi noonu. Léegi ñi dee pertuñu.
Ah, doy na waar de.
Ñi doon rey seen bopp pertuñu, ñi nekk ci kaso bi pertuñu, ñi doon saagante ñoom famille yi nga xam ñoom seen biir di saagante ndey ñooñu, waa ñooñu pertuñu. Ana ñu tey? Macky demul toog ak njabootam. Kii mi ngi pale gee.
D'accord, grand Assane, aussi tamit am naa question boo xamante ne si dañ ma ko laajteloo. Waaw, parce que dañoo gis ki nga xamante ne si moom mooy Barito ak mooy tam joxoon Sidi li nga xamante ne moom mooy micro bi bu yàggul dara ci kaw seenam.
Si si si.
Ci kaw seenam.
Waaw, ci kaw, si si si.
Ma am ci question. Ñu ne micro bi nga xamante ni si ni moom la Wally yoroon mooy micro or bi. Ñu gis ni ko dafa changé, indi beneen boo xamante ne argenté la, def ci li nga xam moom mooy turu yaayam. Ñu bari ni ma est-ce que doo ma laajal ndax comme ñoom nee na wax nga ko léegi say biiri wax soo bis bi yëpp benn la, ndax du micro boobu la dem jël ci Faramareen ñëw jox ko ki nga xam moom mooy Sidi.
Non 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 non, sérieusement, loolu moom amul. Keroog bi muy koy indil micro bi, micro bi daf ko commandé, yéene ko trop Sidi Diop.
Daf ko commandé.
Bi muy may Wally tamit micro, parce que micro Wally mënoo ko yëkkati di ko indil Sidi Diop quand même. Mais moom moo defee noonu parce que booy boobu amul fu mu naan fii laa far, xaritu Wally la, xaritu Sidi Diop la.
D'accord.
Neex Yàlla.
Xaritu Wally la, xaritu Sidi Diop la.
Ah non, Xaritu artiste yi la. Waaw, far nekk fi nan dama far fii ay noo diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Booy bu naay sa ngi noonu. Keroog bi Sidi di répété, ñëw na fa may ko xaalis, bu Wally di jouer day dem.
Mario Mbaye la.
Ma booy Mario, booy bu naay sa ngi noonu. Booy bu respecté doomu aadama.
Mais Wally tamit def na benn soirée boo xamante ne mun naa ni sax xam naa ne vidéo bu moo njëkk a tax léeg-léeg ci commentaire yi nga doon gis naa ne bon, trop tard day wor ki nga xam moom mooy Sidi, dem fi nga xam moom mooy Faramareen, parce que Wally dafa génn dem di tëgg, mu ñëw nuyu ko affaire yooyu noonu, ba gars yi di ko tooñ naan ko bul forcer, Wally bëggu laa xam ak Affaire yi, waaw, Mario bëggu laa xam ak affaire yooyu noonu.
Kooku la Mario. Xam nga Sénégal mooy li ma lay wax rek, Sénégal nit ñi dañoo am, Sénégal mooy li ma lay wax, nit ñi dañoo am problème. Gis nga Mario Mbaye moom, nañu def très attention ci moom, ndax Wally da koo bëgg. Sidi da koo bëgg.
Wally da koo
Ñi jege nag Wally ak ñi jege Sidi, nañu def attention, bàyyi boy yi life seen life. Encore une fois, Sidi Diop ak Wally Seck amuñu problème. Fan si ñoo am problème, mais ñoom amuñu problème.
Mais ñoom amuñu problème.
Billaahi, li ma lay wax nag dama ko teg ci fulet te je vous donne rendez-vous. Di nga gis fans yu baree bari doon saaga Sidi Diop, dinañ am lu leen metti lool. Gis fans yu bari doon saaga Wally Seck, dinañ toog fii am lu leen metti trop après.
Su boobaa bu ko defee ñun ñëpp daal
Nañu def attention parce que mooy li ma lay wax, nañu bàyyi saagante bi ak yàkkante bi.
Mais grand Assane, duñ tëj te waxuñu ci li nga xamante ne moom mooy préparation wu Bercy bi.
Non, Zénith bi moom suñu yëf la, yëfu Afrique la, yëfu monde bi la, parce que c'est le Sénégal qui gagne. Drapeau Sénégal moo fay flotté. Tey actuellement boo duggee ci surtout Zénith Paris bi, boo demoon léegi dugg ci tubaab bi, dañ naan la c'est le Sénégalais def drapeau Sénégal.
Wane doomu sénégalais moo fi war a ñëw.
Déggoo li ma la wax xanaa? Du congolais Matar Diop Subatel, un Sénégalais. Buñ ci amoon 10 Matar Diop au Sénégal, 10 Wally Seck au Sénégal, 10 Sidi Diop au Sénégal, ak yeneen promoteurs yi nga xam ne dañoo jug pour di dimbali réew mi, billaahi réew mi dox.
D'accord, lan lañ mën a xaar ci
Li ñuy xaar ci Zénith bi mooy dinañu am son, lumière et spectacle. Àdduna dina fa ñëw.
Àdduna dina ñëw.
Ma ne la di nga fa gis ba gis fa xeet boo xam ne nga naan ñii fu mu jugee.
Li ma lay wax nag du ay waxantu, damaa far suba teel. Xam nga ñun, xam nga des fois.
Ah, est-ce que du tamit ay kere ker seen, ndax dégg maa ngi for ci weewu bay ñu ne da ngeen def ay tournée international balaa Zénith beeg affaire yooyu. Est-ce que du nit ñi ngeen di rassembler ji tamit?
Mais il faut tourner. Il faut tourner. Il faut nga dem def tournée, parce que tournée bi demuñu passé suñ bopp rek dem taxaw Paris wala Belgique wala Espagne di siñ tubaab yi. Réewuñu kenn. Dañuy woon nañu ñëw leen ngeen jouer soirée sénégalaise, ñëw leen ngeen jouer lii, ñu profité waale jouer waale fa, jaayale suñuy ticket, wanaale nit ñi, parce que c'est un projet. Zénith tëbuñu tëb rek def ko. Xam nga man lan moo ma jaaxal Sénégal? Doomu sénégalais di dem Zénith, yow en tant que sénégalaise wala sénégalais nga taxaw naan ko non, boo demee doo fa réussir, diw mi mooy dem réussir waaye yow doo réussir.
Kon yéen a ngi dégg loolu.
Mu mel ni yow Yàlla, palaasu Yàlla, Yàlla du dimbali moroomu yàllam. Yàlla du dimbali moroomu yàllam, olof laa wax nag. Mais pourtant boo ci waxoon lu rafet, Yàlla ànd ci, da nga ciy am tuyaaba. Mais gàcce ñu bari dina leen dal. Zénith jotagul de. Mais gàcce dina dal ñu bari.
Ci Zénith bi.
Matar Diop mënul jël ay millions fay ñu ñun ay millions, dagg ay billets ay millions, loger gars yi foofu valeur de ay millions, dem réewum tubaab pour wan tubaab bi ne leen africain moo war a ñëw feesal fii. Yow en tant que doomu réew, yow waxuma la africain sax, parce que bu doon congolais moo doon taxaw di guerre Sidi Diop, amul problème, mais sénégalais non, nga taxaw ne sa doomu réew yow, non, c'est vilain. Zénith bi dañ ko miin nañ ko de. Zénith, Matar Diop moo fa njëkk a yóbbu Wally Seck. Wally Seck bi mu demee Zénith, ñun ñoo ko yóbbu. Bu leen fàtte loolu.
Macha Allah. Grand Assane, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internetu Sénégal 7. Waxtaan bi neexoon na lool.
Waaw, di leen wax ne leen vraiment c'était pas évident, ay jàmbaar ngeen. Parce que vraiment yow, surtout yow Fafa, Amidou aussi, ay guerrier dëgg ngeen. Dëgg Yàlla. Ñun on vous donne rendez-vous incha Allah le 29 juin.
Le 29 juin.
Ak képp kuy sénégalais, africain, sa yëf la.
Sa yëf la.
Nga ñëw, sa yëf la. Nga ñàkk ñëw, sa yëf la. Te di wax tamit ñi nekk ci réseau yi, def leen très attention di saaga artistes yi, te artistes yi fa ñuy daje di naan café, bokk ndeeg baay, wala di wootante téléphone, doo leen ko fekke. Ñoom ñu ngi leen di ree, mais yéen a ngi ci erreur bu rëy. Bu leen nangu mukk ñu leen di utiliser en tant que serviette ou serpillière. Merci beaucoup.
Kontaan nañ. Grand Assane moom lañ amoon tey, macha Allah, ci li nga xamante ne moom mooy suñu émission. Ñun tamit grand kontaan nañ bu baax a baax, di leen ñaanal aussi tamit li nga xamante ne si moom ngeen bëgg ci Zénith bi, Yàlla na ci Yàlla def réussite totale. Di la sant, di la gërëmaat encore une fois, parce que nee naa la ku ne xam na ne jot amatoo leen ko, ndax yéen a ngi dugg ak a génn tout le temps, macha Allah. Xanaa di jox ñëpp rendez-vous rek ci yeneen i émission ak yeneen i invité.